Defal ma ko.
Dama lay bàyyi ba nga giif. Ma ne la: "Papa, lan nga bëgg?" Ñu waxtaan.
Bu ma ne lan nga bëgg.
Parce que doom nawle la.
Waaw, may la nangam laa bëgg.
Doom dafa nawle la. Nga li ñuy wax aqu doom, aqu doom, aqu waajur tam dafa am.
Waaw, dama lay wax, waaw.
Parent day amel doomam ay ak.
Waaw.
C'est pas parce que sama papa nga rek C'est pas parce que sama papa nga rek que yow am nga droit yëpp si man.
Waaye sa baay lu mu bëgg da nga caa war a jaar. Waaw.
Loolu diine sax waxu ko.
Waaw, wegatul leen seen baay daal, respecté tul leen ko.
Non, wekk suñu ñu ngi wekk suñu baay ba tey.
Kilifa noonu respecté.
Ñoo ngi wekk suñuy baay, ñoo ngi wekk ñi nga xam ne suñuy moromu baay lañ.
Kilifa moo tumuranke à cause de Benoît.
Moromu baay bi kan la? Kan mooy ban comportement la wane bu war ko wekk?
Kilifa moo tumuranke à cause de Benoît.
Yow li ngay wax, Yàlla daf ko ba yow Yàlla daf ko tere nga koy def.
Kilifa tumuranke.
Yow Yàlla nga njëkk a weddi.
Waaw, mais su dee nattu.
Yow Yàlla nga njëkk a weddi.
Waaw, d'accord.
Yàlla santul
Dama ne qu'importe, mais warul tax yow.
Malgré tout sañu papa.
Mais warul tax nga ëlbati ma di ma sous-estimer.
Loola la.
Waaw, li nga wax ne Yàlla da koo kii.
Daf ko tere.
Ba pare mu nattoo ma ko.
Yow exemple boobu ngay jox.
Mu nattoo ma ko.
Mu nattoo la ko.
Waaw.
Waaw, dinañ la respecté.
Mais kon nga def li ma bëgg.
Mais mandikat bari na, bari na mandikat bakkanam la topp de. Amul nattu.
Lu xaw ma ci dara de.
Bakkanam la topp de.
Xaw ma bakkanam la topp, xaw ma.
Bakkanam la topp.
Dama ne xaw ma bakkanam la topp.
Yàlla da laa soriloo boo jegee ba laal ba mandi, sa coobare mu ngi ci.
Xaw ma bakkanam la topp, xaw ma wàlliwu kamaal wu koy nëbbatoo la, xaw ma nituk Yàlla la, xaw ma lan la. Kooku man jéem moom ki fi wax naa daal li ma la nee nga bàyyi may la d'accord, way jur laa, waaye sunu borom nattee na ma ne biteel bi dama koy jël. Ñëw naa mel nen.
Natteewu la ko. Yaa ko nattal sa bopp.
Léegi ndax di nga ma respecté wala doo ma respecté? Loolu laa wax.
Yaa ko nattool sa bopp.
Non.
Tontu ma ndax di nga ma respecté wala.
Tontu naa la de. Dinaa la respecté.
Yaa ko nattal.
Tontu wuloo.
Déglu, waaw, déglu.
Respecté woo ma.
Dinaa la respecté.
Waaw,
Xam nga moo tax ma lay respecté? Parce que ak loo mën a mel, sama papa nga. Waaw,
Kon nag sa yoon nekku ci lu ma la sant def ko.
Non, mais papa.
Kon lu ma la sant def ko.
Tey su mandikat ñëwee di la jaarloo yoon bi.
Waay waay.
Te fekk bu ñuy mandi àndul ak xelam. Yow di nga fa jaar en tant que borom xel?
Dama ne li ma la sant, sama bëgg-bëgg laa wax su ma ñëwee.
Yegaleel ci sa
Sama bëgg-bëgg mooy ana xaalis bi, fayee ko nga waaw.
Il faut ma dem ci Mata.
Léegi fu ma doon ñëw sànq, Safia, ci mondialisation bi, mooy comme li may wax sànq, say parents mën nañ sax réussir jox la benn éducation bu exemplaire bu baax, mais à travers les réseaux sociaux nga am beneen éducation, parce que réseaux sociaux dafa permettre ku warul woon wax di wax, ku warul woon feeñ di feeñ, ngay am yeneen yeneen culture yoo xam ne yaa ngi koy gis feneen ci occidentaux yi, ci yeneen yeneen ak yeneen, di ko jël di ko adapté ci sa bopp, te fekk ni yow sa culture sax d'accordul ci loolu. Parce que boo seetaanee léegi phénomène bi Sénégal am, seetaanal série yi, amatul différence ak série tubaab bi, parce que dañoo dem ba commencé, dañoo jël copier image boobu, copier image ba bëgg ko ñu imposer Sénégal. Jamra bu porté plainte, ay Sénégalais ñoo jóg dalaat ci kaw Jamra, te la plupart ñi dal ci kawam, c'est des jeunes de, parce que lii buñ ko faree newul kanam la jëm. Parce que nag ñu war a wax nañu wax pendant qu'il est encore temps, parce que réseaux sociaux yi tamit ñu ngi def ravage bu métti ci éducation wu jeunes yi. Waaw, loolu tamit lu jar a bàyyi xel
Donc réseaux sociaux yi moo ñëw taxaw entre les parents et les enfants.
C'est ça, moom moo nekk ci diggante bi. Loo def ngoon guddi, réseaux sociaux mën nañu ko yàq. À moins que nga am doom boo xamante ne am nga jox ko ci moom éducation de base ba nga xam ne du lu ñëw fël ko.
Kay.
Am na parents yu réussir loolu, def seen doom loo xam ne dara mënul fël seen bopp doom. Mais am na ñoo xam ne réussir guñu loolu, te réseaux sociaux yi ñu ngi influencer jeunes yooyu. Boo duggee si TikTok bi léegi, c'est du n'importe quoi ngay gis. Ay Sénégalais yoo xam ne dañuy def comme ni tubaab bi di def, te ay xale kese. Amaana sax seen parents yi gisuñu ko, parce que am na parents yoo xam ne yëpp ne active ñu ci réseaux sociaux yi. Mais ñun tout le temps, tout le temps, tout le temps, bu dee journée bi 24 heures la, parce que ñun 18 heures de temps ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk. Chaque jour ñu ngi jàng lu bees, chaque jour ñu ngi découvrir lu bees, te loolu yëpp ñu ngi koy jéem a adapté suñu vie te àndul. Donc il faut que tamit état tamit jéem a veiller ci loolu, de régulariser affaire réseaux sociaux yi, li ciy daw ñu koy bàyyi xel pour ñu mën a éduquer jeunes sénégalais yi, pour Sénégal mën a dem fi mu war a dem.
Jërëjëf.
Voilà, merci.
Merci Abdourahmane. Dañuy tourner ci Mata, mais laata loolu dañuy fàttali téléspectateurs yi que numéro yi ñu ngi affiché noonu au bas de l'écran, mën ngeen woote comme ça ngeen tamit ñu jot seen ay xalaat. Mata, ñu ngi lay déglu.
Alors merci Safia, merci si kàddu yi ma fi jot a dégg yëpp, macha Allah, si pertinence waxtaan bi. Dafa am benn woyu Aïda Samb bu muy wax ni yaay, xam naa ci yow lu ma rusul fenn toog di ko fa wax, baay wax na ci yow lu ma sañ a toog fépp di ko fa wax, sama yaay sama teranga, sama baay sama kiiraay. Phrase yooyu Aïda Samb wax, dose d'humanité bi ma ci ressentir dafa énorme. Ça me touche, saa yu ma ko dégloo rek sama xol tooy. Ça renvoie à quoi? Ça renvoie à bëggante. Ça renvoie à une proximité. Ça renvoie à une dose d'humanité bi nga xamante ni mi ngi ci diggante waajur ak doomam. Pour man différence su démb ak tey loolu rek la. Phrase u Aïda Samb yooyu yëpp pour man résumé na ko, tënk na ko. Bu njëkk ba da nga daan gis sa waajur, sa yaay wala sa papa ñooy say référence. Rus nga tey jii nii def poser benn acte bi nga xamante ni bu la ci bettoon nga am gàcce wala nga rus, da nga ko doon jomb. Tout ce qui est jomb, tout ce qui est rus, tout ce qui est ragal ñu bett la nga def naka su dul noonu, loolu moo fi dañ. Pourquoi?
Parce que parents yi dañu absenté. Naka la ñu absenté? La dernière fois defoon nañ fi benn émission, j'ai donné l'exemple de parent A, parent B, defe naa ñoo bokkoon plateau jour boobu, groupe A, groupe B ak groupe C. Éducation bi ñoom ñu recevoir muy valeurs yi, am na chaîne bi, am na fu mu rompre. Fan la rompre? Mooy mondialisation bi mu egsi ak la non adaptation. Gars yi topp ñu système bi ci saa si, dañu yéex a nand nu mu demee. Je m'explique. Safia posé na léegi benn question, mu ne lan mooy parent bu responsable? Père ni Benoît na ci tontu.
Waaw.
Parent bu responsable du lenn lu dul parent bi nga xamante ni mi ngi inculquer ay valeurs humaines ak ay valeurs religieuses ay doomam.
Tontuwul.
Parce que yow mi nga xamante ni yaay waajur, Yàlla mi ngi namm ci yow nga defar nit. Donc yow fi ñu lay xaaree mooy kooku noonu nga xam ne ñëw nga si sa sabab, yaa ko sabab lu ba mu ñëw, ñi ngi namm ci yow nga inculquer ko, parce que ñëwul indi bon, ñëwul indi xam lu bon, ñëwul indi fen, ñëwul indi sàcc. Donc lépp lu nga xamante ni mi ngi ci moom rek, yow yaa ko ci war a def. Mais parents yi dañu absenté. Pourquoi ñu absenté? Parce que léegi vitesse bi société bi di demee laajatul peut-être, mayatu leen peut-être temps ñu toog nekk ak seen ay doom. Kañ nga gëj a gis Aminata lépp?
Amut.
Lépp. Kañ nga gëj a gis nga toog à table, nga ngeen lal wala ngeen toog à table, nga toog di lekkandoo ak sa doom?
Autour du bol.
Waaw. Kañ nga ko gëj a gis?
Remplacé ano yi.
Kañ nga gëj a gis ay jeux de société? Da nga daan gis jeu de société, buñ ko waxee du échec tax kese taxul ñu wax jeu de société, wure ci la bokk. Da nga daan toog di wure ak say doom. Wure bi yaa ngi koy ci jàngal compter, yaa ngi jàngal kooku mathématique, yaa ngi koy jàngal stratégie, yaa ngi koy jàngal xaar muñ ba sa tour jot. Ba pare buñ ko gañee mu ñeñ ñi, yaa ngi koy jàngal tamit àdduna. Di ko xam Di ko, waaw, di ko xamal Di ko ci xamal ni bu tayee mën na neex nga gañee, bu subaa mu naqadi, et que nii nga war a comporter woo.
Ak wax. Di ko ca jàngal wax.
Mais parents yi ñoom ñoo taxaweewul côté boobu. Da ngay gis ki nga xamante ni jur na ay doomam, jotam mayu ko mu toog ak ñoom benn 4 heures de temps par jour, mayu ko ko. Am ñi nga xamante ni boo comptabiliser ci jour bi, du ñu toog ak seen doom 4 heures. Parfois 4 heures yi may wax sax bëri na, mën nga toog 48 heures doo gis sa doom. Peut-être téléphone ngeen di déggante. Boo nekkul voyage, boo nekkee fii, yaa ngi séminaire au séminaire, yaa ngi réunion réunion, rendez-vous rendez-vous. Kan nga confier sa éducation doom? Ba pare Safia, dafa am benn phénomène bi nga xamante ni dafa am léegi. Faire des enfants, ce n'est pas un business. Gars yi bu njëkk ba da ngay gis dañuy sëy te Yàlla rek tax. Bu doom jotee ñu jur ko. Léegi faire des enfants, c'est un business. Da ngay calculer kan nga war a amal doom, kan nga war a nekkal, ngeen sëy ou pas. Bu fekkee yow da nga bëgg am doom pour alal, bëgg am doom pour defaru, pour l'argent, bah c'est normal, fi nga war a matee en tant que parent doo fa taxawee, parce que l'intérêt est autre que yar say doom. Donc ñooñu noonu nga xamante ni ñooy jur xale yi, mais c'est normal, ce sont des enfants qui sont perdus. Ñooñu après dañuy màgg nekkaat ay parents, transmettre peut-être la non humanité bi nga xamante ni am li amuñu ko. Duñu am amour paternel.
Ma ne li nga yor rek ngay joxe.
Li waaw, li nga recevoir. Après loolu moom mooy perpétuer wu ba jusqu'à ñu nekk léegi nag ci désordre bi. Defe naa groupe Ceddo dafe ne.
Waaye tey musique nga jël.
Jur doom Waaw, tey ñoo ma inspiré.
D'accord.
Jur doom mu dee du yara dal, jur doom tekkiwul dara moo di yara dal. Jur doom mu dee, c'est plein de sens. Xam ndel moo ko way. C'est plein de sens dans la mesure où jur doom tekkiwul dara, moi je l'entends dans le sens où xaalis bi taxul.
Non, non.
Tekkiwul dara, moi je parle de valeur. Tey Benoît dafa am lu mu wax lu am solo, mooy defaroo.